Danaa muslu billaahi ci Yàlla, mina sheytaani ci sheytaane, arrajimi kadi ku ñu jam. Yàlla ma Yàlla musal ci seytaane mi Yàlla rëbb, dàq ko ci yërmandeem, te mu fas yéene ñëpp mel ne moom, ñàkk yërmande Yàlla rek. Yàlla ma Yàlla musal ci moom. Bismillaahi ci tudd turu Yàlla lay tàmbalee. Arrahmaani Yàlla ki aji xéewle xéewal yu dijj yi, arrahiimi Yàlla ki aji xéewle xéewal yu sew yi. Bismillaahi rahmaani rahim mooy tàmbalee ci turu Yàlla mi nga xam ne moo yërëm ñëpp ci àdduna, xam ne ñi koy weddee ko mooy sax da leen di yërëm xéewal leen. Arrahim nag mooy Yàlla kiy jagleel ci àllaaxira yërmandeem ak xéewalam ñi ko gëmoon rek. Wasalla Yàlla na dolli tedd nga allahu Yàlla ala sayyidina sunu sang Muhammadin Muhammad, wasallama te Yàlla na ko dolli wóolu tasliman dolli wóolu. Yàlla na Yàlla dolli teraanga jàmm sunu sang sunu kilifa Muhammad. Xaw naka dananu sàkku sa ndimbal, yaa moyenu yow kii aji dimbalee, wa bi ka te ci yow rek nastaayinu la ñuy sàkku ndimbal. Sunu boroom noo ngi sàkku sa ndimbal, yow mi nga xam ne yow rek yaa am ndimbal. Xasbunaa doy nanu allahu Yàlla, wa ni'ma te baax na, wala wa ni'ma te amul moroom, alwakiilu Yàlla minu wakiirlu, mooy doyloo nan Yàlla, te Yàlla ku ko wékk say mbir rek doy na sëkk, kan ko wékk moom doy na sëkk. Allahumma yow buur bi, inni ya naka man ushiduka danaa la seereloo, wa ushidu te may seereloo xamalata xarshika way yenu sa aras gi, way malaaka yenu sa aras gi, wa malaikataka ak mboolem say malaaka, wa jamiha xalqika ak mboolem say mbindeef, ne annaka naka yow, anta yow allahu yaa di Yàlla, laa ilaha amul benn buur illa anta ndare yow, waxdaka yow dong, laa sharika amul jenn aji bokkaale laka ñeel la, wa anna Muhammadan ak naka Muhammad xabduka moo di sab jaam, wa rasuluka tey sab yonante. Sunu boroom maa ngi lay seereloo di seereloo mboolem sa malaaka yi yenu aras ak mboolem malaaka yi ci des ak mboolem sa mbindeef yi. Dama bëgg man day seere naa ne yow rek yaay Yàlla, sa nguur gi bokkoo ko kenn, Muhammad ba tey sab jaama boo yónni. Loolu dama koy seere te bëgg nga seereel ma ko, malaaka yenu aras yëpp seereel ma loolu, malaaka ci des tam noonu ak mboolem sa mbindeef yi, seere si ma seere ñëpp dégg ko te xam ne seere naa loolu ne yow rek yaay buur, Muhammad it yaa ko yónni muy sa yonante. Laa xawla amul benn xeetu pexe buy tee mooy, wala quwwata amul benn xeetu kàttan buy tax a topp, illa billahi ndare mi nekk ci Yàlla, alxali Yàlla mi aji kawe, alxasimi mi aji màgg. Pexe ak kàttan Yàlla rek ko amee, mooy jaam bi amul pexe mu mën a jàpp ba du mooy, amul kàttan gu mën a jàpp ba topp na Yàlla bëggee, lu muy Yàlla koy jox rek, waaye yooyu yaar moom mooy pexe kàttan jaam amul ci dara, Yàlla rek ko moom. Laa ilaha amul benn buur illallahu ndara Yàlla, muhammadun Muhammad rasulullahi yonante bi Yàlla, salla Yàlla na dolli tedd nga allahu Yàlla taala kawe na alayhi ci moom wasallama tem dolli ko wóolu. Dañu wax ne baat boobu laa ilaha illallahu Muhammad rasulullahi ëmb na lépp li ñu war a gëm ci lislaam, ndax laa ilaha illallah ëmb na lépp li ñu war a gëm ci Yàlla te des na ko leeral ci biir téere bi. Muhammad rasulullahi ëmb na lépp li ñu war a gëm lu weesu Yàlla, moom it des na ko andi nu mu ko ëmbee. Wa billahi nekk na ci Yàlla taala kawe na at tawfiiqu dëppale ga Yàlla, maanaam Yàlla rek moo amee tawfiiq, moo ko mën a may ab jaamam, Yàlla na nu ko may. Iyaaka yow rek naabudu la ñuy jaamu, wa iyaaka yow Yàlla rek nastaayinu la ñuy sàkkoo dimbandikoo. Yàlla yow dong yaay yooy jaamu te yow dong yaa mën a dimbalee. Door tàmbal na way xaala wax na al mbakki yu ko jug Mbàkke ka, Ahmadu turam moo di Ahmadu Ibnu Balla kay doomi Balla, maanaam Balla mooy Habibullah, wala fi ñooy gàttal Habibullah di ko wax rek Balla. Da wax ne moom mi taalif daa bokk ci waa Mbàkke, tudd Ahmadu Bamba di doomi Habibullah. Fekk na Habibullahi nag moo di maamam mi jur waajuram wu góor. Waaye loolu nag yonent bi daana ko wax na ana Ibnu Abdul Muttalib, man maay doomi Abdul Muttalib, te fekk na Abdul Muttalib moo jur Abdullahi mi waajuram. Waxin woowu kon moom des na ko waxee.
Murtajiyan mbir mu muy aji yaakaar lutfal karimi ñëwante aji tedd ji jàll màgg na. Sëñ bi taalif daa wax ne Ahmadu Bamba la tudd, di doomi Habibullah, bokk ci waa Mbàkke. Moom mooy wax nag te yaakaar ñëwante borom bi. Li mu wax mooy xamdan maa ngi sant ak cant li man ñeel buur bi nga xam ne xadin farada wéetoo na bi xidamin ci jiitu. Mi ngi tàmbalee sant Yàlla mi nga xam ne moom dong moo dalewul fenn, ku bokkut ak moom rek moom moo la sos, nga am foo dale am foo yem boo caagee ci yemukaay ba. Wala mu yalid te jurut kenn, wala ahadun te dit kenn kuf andi ab naw li la ñeel ko. Bu la neexee ni wala la dit di ko ñeel ahadun kenn kuf an mbir mu dim nawle. Dafa wax ne borom bii muy sant mooy ki nga xam ne jurul kenn, kenn juru ko, kenn dub nawleem, ku bokkut ak moom rek moo la sàkk nga di ab jaamam rek. Alxaaliqil xalqi ki aji bind bindee fi bil ixtiyaari ci coobarew, bi xëyri xaajat ci ludul aajowoo, wala bi xëyri xaajat ci ludul aajo, wala tiraarin du caageenu loru. Nee na Yàlla mi muy wax moo sàkk mbindee fi rek ci loo xam ne moo ko coobarew def ko, waaye sàkku leen ngir am aajo jum bëgg ñu fajal ko ko gannaaw bu leen sàkkee, wala lor jum bëgg ñu teggil ko ko rek tax mu sàkk leen, déedéet, daa jekki-jekki sàkk leen rek ci coobareem ak kàttanam. Subhaanahu soreel naa ko lépp li ci moom, rabban mbir mu muy ab buur, laxoo bopp ñeel na ko iraadatu nameel wa qudratun ak kàttan, yafaalu dana def maa la nga xam ne araadahoo namm na ko. Nee na maa ngi tudd sellam gi muy buur boo xam ne amee na coobare ak kàttan goo xam ne lépp lum deful rek da koo narut, waaye lum tële moom amut, waaw lépp la man, loo xam ne soob na ko nag mu amal ko, lu ko soob mu ñàkkal ko, waaye dara moom tëlewu ko. Fa faddala te mu gënal al abraara way baax ña bil imaani ca gëm ga, wa qadala te mu wacc al fujjaara saay saay sa bil kufraani ca weddi ga. Nee na moom nag moo ko soob ñenn ci ay jaamam mu tawfiixale leen gëm, ñenn ci jaamam mocc leen maandu ci ñoom ñu weddi. Summa salaatan topp dolli teral ma salaamin ànd ak dolli wóolu laa yariimu koog du deñ xalaa shihaaki kulli mushrikin, Yàlla na nekk ci ngalaa bukk képp kuy aji bokkaaleel Yàlla, mulimin kuy aji dikkee luñ koy yedde. Shihaak dañ koy wax ngalaab, maanaam mooy li ñuy def ci gimiñu bahima bi ngir bañ mu lekk toolub jàmbur wala ngir bañ mu nàmp. Xam nga boo seetloo ñi dem tool te bañ luñ jiital lekk toolu jàmbur, daa am lu ñu def ci gimiñ gi, bu ko defee du mën a lekk ba keroog ñu àgg fa mu bëgg mu fore fa, ñu door a dindi loola. Wala buñ bañee jur gu ndaw gi mu nàmp la ñu def ca gimiñ ga ndax bañ mu nàmp ba keroog ñu koy dindi, loolu shihaak la. Dana Yàlla na Yàlla dolli salaatu ak salaamu ki nga xam ne bi mu ñëwee daa wax yéefar yi lu leen wedamal ba mel ne ku saañ seeni gémmiñ ba mënatuñoo waxati, mooy andi na dëgg gu leer nañ goo xam ne mënuñ caa wax dara lu may rek tey seen gémmiñ, mel ne dañoo ngalaab seen gémmiñ. Kooku nag Ahmada moo di Ahmad man ka nga xam ne buxisa yónneef na ko bil qur'aani ci alqur'aan, wa afhama te mu wedamal al kuffaara way weddi ya bil burhaani ca lay wa, wa alihi ak ñoñam, wa saxabi ak ay saxaabaam, wal ummati ak xeet wa, min kulli muqtadin ci jëpp aj roy li yawmil xummati ba ci bisub tiis wa. Nee na ki muy ñaanal salaatu salaamu Ahmad mooy aw turam, moom mi Yàlla yónni jox ko alquran, bu mu dikkee mu daal di wedamal mboolem yéefar yi ndax lay wam leen jox day layu leer nañ woo xam ne des di féttirlu rek gàntu ko, waaye mëneesu koo teg fenn, mëneesu ko weddi. Yal na ko Yàlla dolli salaatu salaamu, dolli ko mboolem mbokk mi ko gëmoon ak saxaabaam ya ak mboolem xeetu yonent bi, képp ku nangoo topp di roy rek ba bis penc, yal na Yàlla defal loolu, yal na Yàlla saxal salaatu salaamu ci ñoo ñëpp. Maadaama li fekk sax na du dalili boroomu tegtal bi tawxiidi ci wéetal Yàlla, yafuuqu di kawe daa jëhlin boroomuk réere wa daa taqlidin ak boroomuk roy. Li fekk nga xam ne ki gëm Yàlla wéetal ko te teg ko ci firnde yu leer mi ngi féete kaw ka nga xam ne xamul tegtal ci nañu gëme Yàlla, mbaa xam na ko sax waaye da koo roy rek, daa dégg ko wax ay tegtal rek mu daal ciy ànd xaat te xamul sax kooka fu mu teg ay waxam. Taqlid mooy roy, dégg ko wax rek nga nangu la mu wax te xamoo fu mu ko sës. Xam nga ne nag ki nga xam daa wéetal Yàlla te teg ko ci firnde yu wóor a wóor mu leer fi moom naññ, yemut ak kenn ci ñaar ñi, Yemut ak nga xam daa umpale tegtal, yemut ak nga xam ne yor na tegtal waaye da ko royee ci kenn rek, dégg koo ko wax rek mu daal nangoo na mu waxee waaye xamul sax lu kooku sukkandikoo. Li fekk looloo ngi am nag, yal na Yàlla saxal salaatu salaamu ci yonante bi ak gaayam yooyu le. Wa baadu, gannaaw ma sant Yàlla julli ci yonante bi, falon luumu xam-xam ya afdalu tilaali ñooy ngën ji péktel baax. Péktel baax mooy lu ñu doonante ci ay maam ndax tedd gum tedd. Wa xayru maati mooy ngën ji lépp loo xam ne allahu Yàlla afaada jëriñe na bi ci moom xabdan ab jaam.